Kon bu bàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall wala bàkkaat sëñ Saliou, loolu moom waroon naa ko fekke, ndax man sëñ Saliou sama lépp, ndax sëñ Saliou moo ne ma yow sama doom nga.
Est-ce que
2007, màggalu Daaru Salaam 2007 la mujjee toog ak moom. Fekk booba dañoo màggal Daaru Salaam ba ca suba, su ma juumul ab àllarba la woon wala ab talaata, waaye daal bis booba moom sëñ bi daawul recevoir daayira. Ñu màggalee Daaru Salaam ba ci suba ga, sama mag bi sëñ Xaadim Sali, nga xam ne mooy suñu taawu baay, daal ne ma daayira bi jóge Sali dañoo bëggoon a siyaare ji sëñ Saliou, waaye comme waa daayira bi ñëpp dañoo sonnoon ñibbi nañ, jëwriñ jee fi des ak ñaari nit xaw ma ñett, mu bëggoon nga ànd ak ñoom yóbbu leen ci sëñ bi ñu siyaare jébbal ko daayira bi. Ma daal ne waaw, daal di woo jëwriñ ji ak ñim àndal, ñu jël oto booba, oto 4 places donc lañ jël dem. Bi ñuy dem ci yoon wi laa woo sëñ Tayib Jaxate, bokkoon ci bëkk néegi sëriñ bi, ne ko sëñ bi moo ma yabaloon ngir ma ànd ak daayira Sali bi ngir jébbal si sëriñ bi liggéey bi. Mu ne ma sëñ bi daawul recevoir daayira bis bii, waaye maa ngi nii jëm fa, bu ci kanamee nga woowaat ma ma xool, bu ma àggee dinaa ko ko wax. Waaye bi ma àggee wax ko sëñ bi, sëñ bi dana ko nañ ñëw. Biñ demee daanaka fañ ko fekk lu mat 10 nit nekkuñ fa, nga xam ne nii laa toogee ci kanam ci kanamam, mu jël loxoom bu tedd ba teg ko ci sama bopp bi, di ñaan di ñaan di ñaan ba doyal, daal di bind ca la ko soob, daal ne sëñ Tayib yóbbu leen ca mbaar mee jox leen café. Sëñ Tayib yóbbu ñu foofa, ñu indil ñu café ñu naan. Kon man mën naa wax ne lu ma am rek ci jëmm jooju laa ko jëlee, nu ma melit jëmm jooju ma ko def. Kon lii nga def ci moom, bàkk ko ci moom.
Maanaam waa daayira bi mel na ni sëriñ bi moom fonk na daayira bi, ndax ku ne xam ne ne ci ngoon la fi njëkk a ñëw fii ci kër Soxna Astou, te boobu sax daayira bi maanaam cant gi moo ko yëkkati woon. Kon su ñëwee bi ma laajee ma ne ko kat tout tànk yi génnagul, mu ne ma kon nañ àgg kër Soxna Astou. Ñu àgg kër Soxna Astou, bari na ci ñoom waa daayira bi ñu fa teewoon, mu jot na fa kàddu yu am solo, waaye mu wax ne ma wax ma ni ma dinaa dellu si ci baas ba, daal di daggaat yu teew yëpp ñëw ci baas bi. Kon ku ne xam ne ne sëriñ bi moom fonk na daayira bi, ndegam nag moom mi nga xam ne mooy sëtu maam Cheikh Anta, su ko neexee toog fa mu toog du fekk kenn, ndax kat deretu Mbàkke Mbàkke moom mën nañ ko waxal lu ne, waaye nag ku ci dem ba sax xam ne sa maam liggéeyaloon na sëriñ bi, sa maam liggéeyaloon na yonent bi, kenn du ci lakk ku sant Mbàkke. Kon dañ ñoo bëgg a dimbali ñun ñi nga xam ne tooxi doon wala lay dugg. Kon nag balay sa ñoo ngi lay ñaanal ci kàttanu maam Cheikh Anta, suñu borom yokkaat soo fan, gërëm say cër ba lépp li nga bëgg a liggéeyal maam Cheikh Anta suñu borom defal la ko. Te ñun waa daayira bi niñ la ko waxee woon rek, ñoo ngi nii rek doon say ndonga, boo ñu nee guddi nañu jóg, boo ñu nee naaj nañu jóg, waaw ñoo ngi lay déglu rek say digal. Wax dëgg yàlla li nga wane nii dal na xel, Tey wóor na tey sëñ Maxtaar mii dafa am ay qualité yu yoo xam ne man mii di wax dama ko remarqué ci moom, ndax ku fonk doomu aadama la. Parce que man mii di wax ak yow, bi may tudd sama tuttànk bi, yëgal naa ko ko, waaye yëgal naa ko sama sëriñ, waaye moom mi moo ko njëkk. Sama sëriñ it ba mu ñëwee, damaa wax sëñ Maxtaar mii ni ko: yow day yaa fi sëñ Tuubaa, waaye nag man Cheikh Ibra laa yaakaar. Cheikh Ibra nag sëñ Tuubaa laa yaakaar, waaye man ki ma yaakaar laay jox sama tuutànk. Moom nag bu ko neexee mu boole ma maag tuutànk bi yëpp jox la, ndax tey jii moom moo fa njëkk de, waaye su ko neexal su ma ko waxee loolu mu gis ko neneen. Waaye Sëriñ Tuubaa moo waxoon ca xasida ga daal ni meleen murid saadix kat ñeent la. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ni bi ci njëkk, te bi ci njëkk rek moo am solo, bi ci des yëpp am nañ solo, waaye bi ci njëkk rek moo tax a jóg, muy asidqu fi mahabbati Cheikh Abad, na nga dëggal ci gëm gi nga seen gëm sa sëriñ. Waaye nag ku ci nekk nag sant Mbàkke wala mu sant Fall wala moom sëriñ bi defar ko, foo ko gis moo ko teral te jox ko cër bu aajowoo. Ba ma ko waxee loolu, sëriñ bi daf ma ne, daf maa wax benn xisa boo xam ne ci maam Cheikh Anta la woon. Mu ne sëriñ bi jamono yi mu nekk ay njaareem, am na tool yoo xam ne maam Cheikh Anta moo ko moomoon, ñu cay bay naanaa. Waaw, nee na sëriñ bi am ku ko dégg. Ba mu ko déggee sëñ Tuubaa soxla naanaa, ba mu yónnee sëriñ bi da ko kooku dañu ko naanaa ji de moom wax dëgg yàlla mayewul. Waaye ba ko maam Cheikh Anta yëgee, tool ba ci boppam la bëgg la jël yow sëriñ Tuubaa ni ko tool bee lépp rek. Xëy na xisa bi sax sëriñ bi ma koy gën a mën a nettali, waaye loolu day firnde lii rek: ku nekk kay ca bunt mooy sa bunt, munoo jaar feneen fu dul sa bunt. Waaye nag keneen koo gis da ngay liggéeyal ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Kon noonu lañ dem ak sëñ Maxtaar. Beneen bi ci def nii mooy Cheikh Ibrahima ma yaakaar man moom mii am naa ci yaqin ni daa bëgg Cheikh Ibrahima, ndax ku am sa tout tànk tudde ko maam Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima xam na ni bi ma yëgee ni Cheikh Ibrahima lañ tudde tout tànk boobu, wut naa ci porte sax man kese def fa ay xéwal, ndax li ngay gis ab ku sant Mbàkke tudde, maanaam tout tànk ku nekk mën ngaa tudde maam Cheikh Fall, waaye nag am cër ci Serigne Touba, am cër ci maam Cheikh Anta ba pare jël sa tout tànk tudde maam Cheikh Ibrahima, moom loolu laa rëy. Beneen bi ci des tey jii rek bi ma demee di siyaar sëñ Maxtaar, sëñ As mi nga xam ne maa ngi la ko doon wax, mu jox ma ay kàddu yu wóor ci yow, xamal ma ne may wuy jur nga ci moom tey ku ñu war a wormaal la. Tey jii rek bi ma koy siyaar mu wax ma loolu ak yeneen ak yeneen yuñ mën a wax ci yow, qualité yu bëri. Kon nag ñun nan jàpp ni sëñ Maxtaar mi sunu sëñ Maxtaar la. Liñ naan nag am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën, ngir bis boo demee ba am ko ni ko téye. Kon nag jéem a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jëmm sëñ Maxtaar bi. Ñun daal ñoo ngi nii rek, man dama la ko daan wax rek, saa yoo ma soxlaa, saa yoo ma wooyee dinaa teew.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baal àq. Naa ñaan sunu borom mi aji jéggale mu boole ni jéggal suñuy rëcc rëcc te soppal nu ko, defal nu ko aw yiw. Ñoo ngi nuyu tey sant bu baax sëñ Fallou ci macha Allah liggéey bu rafet bi te am solo, ndax xiin dafa bokk ci histoire l'islam, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Makka di ñëw Madina, doon nañ ko bakkal ay xiin di ko teeru.
Wax nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax daana am ñuy tëgg ay xiin di jaar ci mbedd yi. Am na bis dafa tungoom Sayyidatuna Aïsa ngir muy seetaan ñooñu. Nga xam ne wax nañu ne sërif yi dëgg bu ñu bëggee yëg seen bopp dëgg-dëgg, dañ leen di bàkkal ay xiin. Waaw, kon xiin dafa bokk ci l'histoire l'islam. Kon sëñ Fallou, ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi, di ñaan fépp fu ab liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masa àgg rek, Yàlla na leen fa sëriñ bi àggale ci barke bis bii ñu nekk, barke bi guddi gu tedd gi. Maa ngi sant di gërëm soxna Assu ñi nga xam ne lii mooma, ndax tey bu daayira bi sosoo, ginnaaw Yàlla jëmmam la. Waaye di jaajëfal it soxna Jaara Caw mi nga xam ne moom la ñu jël liggéey bi teg ko ci loxoom.
Teewlu leen waxtaan bi, waxtaan soxna yi, ñu ngi leen sëñ bi.
Moom la ñu jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu di ko saytu, doon jëwriñ ci. Ñu di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi. Di jaajëfal nag képp ku bokk ci daayira ci seen taxawaay, ndax liggéey bi macha Allah rafet na. Li ëpp solo rek mooy booloo gi doon benn. Bu ñu wootee daayira ngeen teew, lu xew ci daayira bi ngeen teew, loolu lu am solo la. Te li ma ëppal solo mooy dama remarqué lenn ci daayira bi, mooy ñaari nit sax bu ñu xuloo wala ñu meroo, dañ leen di woo ci buruq ñoom ñaar ñëpp, yedd leen ba ñu juboo doon benn. Loolu di liggéey bu rafet boo xam ne moom kenn amul fayam. Kon noo ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg liggéey bi àgg fa, suñu boroom kàttanal leen ba ngeen àggale ko fa ak jàmm ci barkeb sëriñ bi. Xam naa kàddu yi nag mën naa bañ a bari, ndax daanaka guddi na. Yaakaar naa Sëñ Fàllu war naa dugg ci yeneen. Man nag xam naa bu sëñ Saliou bi moom waroon naa ko fekke. Fekke naa bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom sama maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndax man Yàlla daa def dama am cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Mor Talla Fall moom Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon naa këram Kaolack, ba jaxasoo waa këram lool, amit yu bare bari yoo xam ne xëy na du luñ mën a wax ci rajo, mu dox sama diggante ak ñoom. Loola moo tax ma xam ne man dama am cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu bàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall wala bàkkaat sëñ Saliou, loolu moom waroon naa ko fekke, ndax man sëñ Saliou sama lépp, ndax sëñ Saliou moo ne ma yow sama doom nga.
Est-ce que
Bismillahi ma doore way wi ci barke.
Ndeysaan.
Lii mooy leçon bi. Sénégal jaayu leen.
Waaw. Li ka doon ujura wal masal. Sëñ Matar Mbakke ba bilaay ma duure way wi ci barke waaw. Ala ay sa yaana baax Sëriñ Saaliw duudu am kuy waaw. Sëriñ Saaliw duudu am kuy moom ndeysaan. Jàll ñaayu leen ki yaram ndaw ñi bi def yi ta arbe waaw. Yaa Rabbi Sëriñ Saaliw duudu am kuy moom waaw. Sénégal ana ki nu dal ñaanal waay loxo ca kaw ana ki nu dal ñaanal Sëriñ Saaliw ki yaram jaam ñaange Sëriñ Saaliw ki defar ndaw ñaange Sëriñ Saaliw ki dikkal way tooñ yee ma ne ko la war yaa ma jàll jërëjëf Sëriñ Saaliw. Yaaram ndaw ñi xamu nan ndaw ñi am nan ndaw ñi yaw nan waaw. Su la laajee ci sa xol bi kan moo ci ne loxo ca kaw bu la laajee ci sa xol bi kan moo ci ne ma ne bu la laajee teraanga yi ku ko waral ma ne bu la laajee ci sa dund bi ku ko waral kon wax naa la li ma xam ndax lii la ma loxo ca kaw lu dul diine du lislaam yoonam na ko loxo ca kaw bu la laajee teraanga yi ku ko waral loxo ca kaw bu la laajee ci sa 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 kon wax naa la li ma xam ndax lii la jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw, sang ba ca max waa dinañ ko way mooy waaja yéen mën a jàpp ñaa ngi ne jërëjëf Seex Saaliw, waaw dinañ ko way mooy waaja yéen mën a jàpp ñaa ngi ne ku la bëgg dem aljana, ku la sopp dem aljana, ku la bëgg dem aljana, ku la sopp dem aljana, ku la bëgg dem aljana, ku la sopp dem aljana, wala yaakaare aljana yéen mën a jàpp ñaa ngi ne jërëjëf Seex Saaliw, sang ba ca max waa dinañ ko way mooy waaja. Daaru Salaam yee ndaw si leen bu ngeen ñëw, Daaru Salaam yee ndaw si leen bu ngeen ñëw, Matar Mbakke ba ndaw si leen bu ngeen ñëw. La dernière saa ngi, la dernière saa ngi, di ànd ak Sëriñ Matar yëngatul jarul na ko. Di ànd ak Sëriñ Matar yëngatul jar na ko. Ku ci ànd ak Sëriñ Matar yëngatul jar na ko. Na ñëpp kay jar na ko, na ñëpp kay jar na ko, na ñëpp kay jar na ko, na ñëpp kay jar na ko. Yaakaare
Xam naa li ma doon wax léegi rek, lii dafay mel ni ak xaajaloo, waaye du xaajaloo. Man mbégte laa ci àndal. Li tax ma àndal ci ak mbégte mooy dafa bokk ci liggéey bi, ndax suñ borom lu mu bind ñaar la, suñ borom lu mu bind ñaar la def, ndax dafa bind góor bind jigéen, loolu ñaar la. Mu bind àjjana bind sawara, muy ñaar. Mu bind àdduna bind àllaaxira. Suñ borom nee na lu mu bind rek Ñaar laa ko biir def, muy góor ak jigéen. Loo gis it zahir dafa am, baatin am. Te sëñ Moussa Ka dafa wax ne zahir balaa mën a taxaw day am baatin, waaye baatin it balaa mën a taxaw day am zahir. Te tubaab yi dañuy wax ne hasard n'existe pas. Lu am rek am na lu tax suñu borom amal ko. Kon bu leen jàpp ne ñii dañoo def fii, ñu def fii, xàjjaloo dafa am. Déedéet, xàjjaloo amut. Dafa am lu ñu suñu borom di bëgg a won. Loola nag xëy na duñ mën a toog fii di ko wax, waaye buñ demee ba ci kanam danañ ko xam. Ndax bu ñee defee fee di jàng ay xasaayit ak a kuréel, ngeen def fii di bàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i xiin, loola mooy zahir ak baatin. Waaw, mooy zahir ak baatin, mooy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Te mbir moo fi gis mu taxaw, bu bëggee dox faaw ñu boole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Te man maa ngi ko doon junj léegi kër Soxna Astu, dafa am liggéey bu ma Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, te liggéey boobu dama ko bëgg a ànd ak yéen. Liggéey boobu dama ko bëgg a ànd ak yéen, te li ma leen doon wax léegi naa leen da ngeen ci xam dara ci kanam incha allah. Fii ak déwén da ngeen ci xam dara, da ngeen xam ne mbir mi du xaajaloo, xaajaloo amut. Dafa am lu ñu Sëñ Tuubaa di won, te loola buñ demee ba màggalub déwén danañ xam ne mbir mi doonutoon xaajaloo, waaye lu mënul woon a ñàkk am la, ndax faaw Sëñ Tuubaa feeñ, Cheikh Ibra feeñ, mbir mi mën a avancé. Kon soxna Asu, soxna Jaara ak mbooleem ñi nekk ci daayira bi, jàpp leen ne nañu ànde woon démb ak bërki démb, àndewaat ko tey, noonu la ñuy ànde suba ak ginnaaw suba ba ci kanam Serigne Touba. Ndax man xawma jàpp di bàyyi, bu ma la xasee jàpp rek jàpp naa la. Xanaa yow nga dem ba ne ma bëggatuma ànd ak yow, banaa la. Man nag moom ñàkkuma fay la, ku ma bàyyi ma bàyyi la. Waaye na leen leer ni lañu waxante woon man ak yéen, muy ngeen ne dañoo bëgg ma doon seen jëwriñ, jàpp leen ne loola tey laa ko gën a firndeel, te ànd boobu ma àndoon ak yéen it tey laa ko gën a feddali. Te incha allah seen liggéey bii day dana dem ba ñëpp di ko dégg. Loolu moom ci sëñ Gaawaan laa koy doon. Da ngeen dem ba seen daayira bi bis bii bu dikkatee, waxuma la koñ bi, waaye fépp lañ koy dégg incha allah. Ngeen ko may ndox.
Na ngeen xam ne bu leen gis ay tuutànk ci daayira bi ngeen jàpp ne daayira bi du dem fenn. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy doore woote lislaam, ay tuutànk ko wëroon. Tey fu nekk dégg nañ fa lislaam. Sëriñ Tuubaa bi muy woote yoonu murit, ay tuutànk ko wëroon, wala bokk ñi ci ëpp ay tuutànk lañ. Ndax borom dëkk bii di Maam Seex Anta, bi mu koy seexal amutoon 20 at, amutoon 20 at, 17 ans, 18 ans la amoon. Sëriñ Tuubaa jël ko seexal ko, jox ko dëkk, jox ko 99 taalibe ñu topp ko, mu yor responsabilité bi. Loola dafa am lu ci Sëriñ Tuubaa di jàngale. Li ci Sëriñ Tuubaa di jàngale mooy loo gis ay ndaw tàmbali ko, kanam la jëm. Kon na ngeen dalal seen xel te xam ne liggéey bi day door a door, ndax yaakaar naa daayira bi bi mu sosoog léegi amagul at, mi ngi door a am at wala sax at mi matagut. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, jàppante, doon benn. Lu waay yéene boppam na ko yéene moroomam. Lu la waay gën a bëgg nga bàyyee ko ko te jàpp ci Sëriñ Tuubaa. Bu leen xuloo, bu leen xeex, bu leen meroo, bu leen tongonte. Jàpp leen ne yéen a bokk ndey ak baay. Ndax damay faral di wax ne bokk ak nit ndey ak baay du ak mbokk, ndax amaana mbokk googu fii ci àdduna layam te àdduna du kër. Ndax nit mën naa bokk ak nit ndey ak baay, ëllëg nga dem àjjana mu dem safaan ba. Mbokk googu ci àdduna layam. Waaye mbokk dëgg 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 mooy nekk ak nit ki fii ci àdduna, ngeen bokk lu ngeen di dund, bokk lu ngeen di bëgg, bokk ci lu ngeen di dox, ëllëg ngeen bokk même àjjana ju ngeen di dund. Loola mooy ak mbokk. Kon jàpp leen ne yéen a bokk ndey ak baay, ndax Sëriñ Tuubaa nee na bu yowmal xiyaamee ku ma yaakaar àjjanay firdawsi laa lay dëkkal. Kon jàpp leen ne yéen a bokk ndey ak baay. Bu kenn xool moroomam di gis ci moom ak kiñaan wala soxor wala di ko yéene lu ñaaw. Boole leen xol yi doon benn, jàppante. Ki la mag nga jox ko cërub mag, ki la féete ndaw nga yërëm ko te xam ne tu tànk la. Bu leen yéene nit kenn lu ñaaw, ndax dañuy wax ne ab xaj sax boo ko rombee jàpp ne yaa ko gën, jàppal ne xaj baa la gën. Fi may jeexale, dafa am genn góor Yàlla goo xam ne daf doon liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla ba am benn màqaama boo xam ne suñ borom da ko ko bëggoon a tàkkal. Daan ne ko bi mu demee ba ci guddi gi am lu ko feeñu ne ko sa borom nee na maqaama sàngam bi nga doon sàkku dey suba la la koy takkal, waaye bala la koo takkal bu subaa boo xëyee na nga jël dàllu ki gën a ñàkk solo ci dëkk bi, na nga jël aw dàllam nga mar ko. Waa ji daal di xëy suba teel dugg dëkk bi ne na wër ki gën a ñàkk solo ci dëkk bi, jël aw dàllam mar ko. Bu demee ba dox ba gis ku xaw a ñàkk solo, mu dem bay jël dàll bi ba mu yàgg mu ne ak kii daal xanaa war naa mën a Gis ku ko gën a ñàkk solo, daal di jéggi kooko dem ci keneen, di ko def, di ko def, di ko def ba dem ci koo xamante nii dafa toog ci kaw sën. Ab sën mooy fu ñu tuur mbalit. Mu toog ci sën bi, sol ay sagar, sol ay dàllam. Mu daan ne: "Ah, kii de xanaa moo gën a ñàkk solo ci dëkk bi, ndax ñi ma gis ñëpp, wax dëgg Yàlla, kii moo ci gën a ñàkk solo." Daal di dikk ne yóot dàll wi, dàll kooka, daal di koy jël mar ko. Bi mu ko maree, waa ji ne ko: "Ah, yow de jàmbaar dëgg nga ndeke, jàmbaar dëgg nga de, ndax maqaama mi nga doon sàkku dey ba tax nga mar sama dàll wii moom, waaye demal ci diw. Waaw, jàmbaar dëgg nga, waaye demal ci diw." Daal di am ku ko wax ci dëkk bi ne ko: "Ndax xam nga diw?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal ci moom." Mu daal di jóge foofu, moom jàpp na ne bu demee ci kooko, kooko da koy takkal garaat bi. Mu dem ci kooka. Bi mu demee ba nuyoog moom, kooka ne ko: "Ah, diw de, yow de jàmbaar nga." Daal ne ko: "Ndax xam nga maqaama mii la sa borom doon takkal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sama borom far na ma jox maqaama moom." Daal ne ko: "Ndax xam nga li tax suñ borom jox ma ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Biig bi la ko sa borom waxee, daf ma koo wax en même temps, waaye yow bi nga xëyee ci suba si, da ngay wër yow ku gën a ñàkk solo ci dëkk bi, nga mar aw dàllam. Waaye man bi ma xëyee ci suba si, bi ma xëyee dama ne man dëkk bi kenn gënuma cee ñàkk solo, ma fob sama dàll man mar ko, suñ boroom takkal ma garaat bi." Kon nit ki foo mën a nekk, bul jàpp ne yow yaa ëpp solo kenn, yow jàppal ne yow yaa gën a ñàkk solo ñëpp. Lu la nit mën a def, jàppal ne fi mu toll la jëfee, fi mu toll, niveau bi mu toll moom la jëfee. Waaye bu ko ci ŋàññ, bu ko ci mere, bu ko ci jàppal leen, jàppal ne fi mu toll la jëfe rek. Kon xam naa foofu la ñuy daanele kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nañ ko fekke ay ati at, te at mu ñëw dàq mi weesu. Liggéey bi ñu sumb yi tamit, Yàlla nañu ci Serigne Touba defal ndam te musal ñu ci saytaane, ndax saytaane lu fi yàq lu nekk moo ko yàq. Yàlla nañu ci musal, musal ñu ci balaa ak làmmiñ ak cat ak lépp loo xam ne day gàllankoor ab liggéey. Yàlla.